UMS ak journaliste nag ñu waxtaanee ndax yoon ci mim réew dafa tëddee ñaaxaanaayam déet. RFM nag jot naa xool ngir xam ndax yoon boobee nag am na fu mu jafanu dal ba waral ñu ne mën naa tëddee njaaxaanaay wala sax tëddee na ko. Parrainage ci élection yu dëgmal, ñi taxaw ne du fi amee di ay parti politique nag di woy ba tey di ko amal ne du fi amee, ndax dañoo ragal ñu am ay candidat yoo xam dañu leen a daal di éliminer, ndax dañoo nar a jëm ci ab blocage. Leeral yi ñi seen xel màcc wala politique ak société civile ci biir xibaar ak Mohamed Talimou Ba. Ñaareelu pàcc xibaar yi, xibaar yi biti réew, dañ ci ànd ak Fama John. Sport, Barthélémy Ngom, yéene kay ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Ci njeextalu xibaar yi, gis-gis. Tey di bés buñ jagleel ci àddina bi nag ak yelleefu ñii di consommateurs yi, ndax code consommation fii ci Sénégal mën naa aar ñii di consommateurs yi daal ci ni nu mel. Ci technique bi Matar Samb, ci Maysa Mbaye moo tooge ci digital bi. Salaamaaleykum. Dal leen jàmm ci rajo bi ngeen taamu, RFM. Dañ koy tàmbale ak agent direction bu éducation surveillée ak protection sociale. Ñoom nag dañoo tàmbale tey seen grève de la faim, di xiifal ñe daal mënuñoo nangu ñu nekk ay vacataires 15 at tey, yokku ci ay salaire yuy tardé ak anam yu doy waar yi ñu dundee foofee. Ndeye Astou Djiba di jiite boobule collectif boole ay éducateurs spécialisés ak Ama Sayid Sène.
Ñun nag éducateur spécialisé, ñun ñooy jël xale yi nekk en conflit avec la loi, ñoo leen di jël en charge pour seen éducation ak rééducation. Balaa ñuy jël ay xale di leen bàyyi ci kaso, ministère de la justice daf ñuy jox xale yi, ñun agent ministère de la justice la, pour ñu defaraat seen jikko yi, pour ñu insérer leen ci société bi. Di jël en charge tamit xale yoo xamante ni seen parents yi amuñu moyen, balaa ñuy gën a nekk ci déviance wala délinquance, dañ ñuy jox jaaru xale yooyu pour ñu yor leen, gunge leen ci lu bëri. Léegi ñun dañ nekk, ñun École nationale des travailleurs sociaux spécialisés lañ ñu formé, mais depuis 2016 état dafa yóbbu formation éducateur spécialisé ci centre de formation judiciaire, mooy CFJ. Après bi mu ko jëlee te toxal ko foofu, ñu commencé di jaaxle, mu ne ñu déedéet, dal leen, balaa ñu commencé foofu dinañ leen jël yéen ñëpp. Léegi ñu toog 3 ans, quatrième année jëlagul sax éducateur yi def te jëlaguñu leen, mu commencé di former centre de formation judiciaire. Année boobu mu jël ci 25 ci ñun, ci la mujjee jël. Dinañu recruter parce que suspendre nañ concours bi ñuy def centre de formation judiciaire. Ñun la ñuy ñu dundee yaakaar ñu suspendre concours bi, seen mujj état mujjee ñu recruter. Def nañ ay lettres, ay audience ci ministère yi yëpp, ci Assemblée nationale, au conseil du dialogue social, ministère fonction publique, ministère des finances, secrétariat général, même bu njëkk ba sax primature recevoir nañu foofu. Chaque fois ñuy yóbbu ay lettres, di def lu ne, def médiatisation, taxul état mu jël ñu.
Ñu waxtaanee ñaareelu plan d'action bu Alliance des syndicats autonomes ci wàllu pàcc mi. Ñu war ko nag amal ak tàmbale 12 ba 26 ci weeru mars bi ñu ne. Ñu war a amal ay sitting, toftal ci nag ay point de presse, waaye tamit grève d'avertissement boo xam ne dafay am ci diiru 2 fan. Ñu nag amal service minimum, naam sax war nañoo respecter lépp lu urgence. Loolu moom mu ngi am diggante 22 ak 23 ci weeru mars bi ñu ne. Ñu wutali commune bu Mbao. Foofee nag diggante bi neexatul diggante maire bañ fa fal lu yàggul dara di Abdou Karim Sall ak lenn ci ña fay liggéeyee foofu ca maire bi nag, te ka fa newoon di Abdoulaye Pouye jël leen fa. Ñu ngi toll ci 168 ña fa nekkoon di liggéey. Ñoom nag ne daal dañ leen a dàq ci lu àndul ak benn yoon, waaye tamit am na tey 2 weer yoo xam ne kenn fayu leen ko, te ki ko amal di maire ba fa ne di Abdou Karim Sall. Moom nag di Abdou Karim Sall ne loole ay waxu kasaw kasaw, ndax ñoom ñooñe mënuñoo indi benn contrat bi wane daal ñoom dañ fa nekkoon agent ca mairie ba. Ndongo kaa ci ay leeral.
Ñu toll ci 168 ci ay agents municipaux yu maire bu Mbaaw ba woon di Ablaye Pouye recruté woon nag ci diirub 7 at yi mu nekkoon ci bopp gile commune. Tey jii nag ñoom yile agents municipaux di laaj nag 2 weeru salaire kii di maire bu commune bu Mbaaw bu yees bile di Abdou Karim Sall. Salma Gueye moo di ki yore seen kàddu.
Lii ñuy laaj suñu salaire 2 mois yi, muy mois de janvier ak mois de février. Yalwaanuñu ko, saraxuñu ko, suñu liggéey la, dañu ko ñàkk, mu war ñu ko fay. Moom mooy institution bi moo fi nekk léegi, nañu ko fay. Lii la ñu wax. Moom dafa joxe Ali bi comme quoi que agent yi duma leen fay salaire parce que amuñu contrat.
Mu doon kàddu yoo xamante ni équipe municipale bu yees bi la nag daal dina koy dàq ba mu set. Cheikh Diaw mooy septième adjoint bu maire bu commune bu Mbaaw.
Demandé nañ ko audience, ne ko ñun ay agent lañ, liggéey nañ 2 mois, ñu arrêté ñu. Mu ne leen: man bi ma ñëwee laajte seen situation, dañ ne ma ay agent non permanent ngeen. Bi ma laajee seen dossier, joxuñu ma benn contrat. Def naa passation de service ak l'ancien maire sortant, jotuma benn dossier buy wane ni yéen am ngeen contrat ci biir maire bi. Li mën a am mooy bu fekkee ni jàpp ngeen ay agent ngeen, produire leen ay contrat, ngeen indil ma ko ma xool. À l'absence de ces contrats, mënuma leen fay. Et jusqu'à présent ñoom mënuñu indi benn contrat te ko ci loxo maire bi.
Jege ñaale yi maire Abdou Karim Sall ni dogal bii ñu jël nag taqewul ak daray fayanteeg politique. Cheikh Diaw ni li ko wund moo di transparence mu daal dee ànd ak yorinu gile commune.
Monsieur le maire Abdou Karim Sall, ñu ngi ko installé le 10 février. Bi mu xëyee le 11 février, mu def une séance de travail avec le secrétaire municipal. Mu laaj ko situation du personnel de la municipalité de Mbao. Le secrétaire municipal xamal ko ni am na lu tolloog 34 agents permanents. Alors le secrétaire municipal génneel ko les dossiers des agents permanents, ñi nga xam ne dañu am ay contrat CDI en bonne et due forme. Mu laaj ko les dossiers des contractuels non permanents, mooy les 168 yi ñuy wax. Mu ne ko moom amul benn dossier ci 168 personnes yooyu. En tout cas moom gisul document bi, yoru ko.
Ndonga Ka, Mbaaw, rajo Futurs Médias.
Ndongo Ka foofe ca Mbaaw, 7 simili moo ci benn waxtu.
RFM, rajo askan wi.
Ñu àddu ci politique ak élection ñu dëgmal. Gëm sa bopp ne du mës a ànd ak parrainage bi ñu wax, muy sax opposition bi ñëpp daal di taxaw ne du fi amee. Waaye nag te sax ñoom dañoo fas yéene dem foofe ca CEDEAO ngir joytu ko fa. Gouvernement bi nag dañoo jàpp nañoo bëgg rek éliminer ñenn ci ay adversaire ci wàllu politique. Bu ñu sukkandikoo ci ay analyste politique, bu ñu nag opposition bi dafa daal di fexe daal ba loolu lay am, kon élection yi mën nañ koo dàq ba jëmmi jamono. Bu ne nag gouvernement bi nag def na lu ne ba yooyu les élection bañ a am. Opposition bi nag am na ci ñoo xam ne daal dañoo jàpp ne yooyu la élection dara mën a ko tere am, naam sax démocratie mën na fa jaar ñu dal di ko salfaañe. Nafissatou Sylla.
Système parrainage di lu mën a faagaagal parti yu bëri yu bokk ci kujje politique bi. Coalition Gëm sa bopp xaw a yëg li ni mel, ba tax na muy woo opposition bi yépp ñu def benn say ngir bañ li ni mel. Ngir Mamadou Sy Albert di analyste politique, Gëm sa bopp bu defee lii am na lu ko waral.
Bi am na lu mu gis ci élection présidentielle bi, am na lu mu gis ci élection locale. Loolu mooy lan? Mooy que suñu parrainage bi, ñoom société civile ñoom ñoo gën a am difficulté pour am ay parrain, pour am caution. Am nañu sañ-sañ, am nañu aussi expérience bu ñu dund, moo di nekk parrainage bi ñoom la gën a gaañ.
Organisation politique bi la nag fas na yéene sax daal di saisir CEDEAO ngir gën a dëgëral taxawaayam, te loole nag kenn mënu ko dàkk bu ñu sukkandikoo ci Ababacar Fall bu GRADEC.
Position politique la pour contraindre gouvernement bi pour mu mën a waxtaan, maanaam ñu am rapport de force boo xam ne dina mën tax nguur gi waxtaan, soit ñu dindi parrainage bi complètement wala ñu oyofal ni nga xam ne moom lañ koy defee, parce que ni ñu koy defee vraiment quand même xaw na métti ci parti yi. Man dama jàpp ne loolu moo tax ñi menacé ne dañuy boycotter.
Ci taxawaay boobu bu opposition bi nag mën naa am ay mbir yu ko wundu ba mu mën a jur ay njeexital. Bu njëkk bi, Mamadou Sy Albert di ci indi tontu bile.
Lu jara sóoraale la, parce que su fekkente am na tension ba ñu dem xuloo xiiroo ngaayoo ba ñu dàq élection législative bi, loolu moom dina am conséquence. Conséquences yi du baax ci société civile bi, du baax ci politique, du baax ci gouvernement. Bu ñu décaler législative, dinañu dugg ci 2023, te 2023 dafa jege lool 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 présidentielle 2024. Sénégal du dal, day nekk ci instabilité.
Ngir beneen tontu bi nag, Ababacar Fall bu GRADEC ni yaakaar na ni opposition bi mën naa bañ a dàkk li di boycotté élection yi, waaye nag du tee mu daal di am.
Dina am ala kulli alin, parce que boo fàttalikoo 2007 bi nga xam ne président Abdoulaye Wade dafa gagné élection présidentielle premier tour, ñëpp affaire bi ëlëm leen, jaaxal leen, ñu naan bon dafa sàcc, mbir mi jaarul yoon. Élection législative ba ca topp, opposition bi Benno Siggil Sénégal dañ ko boycotté, mais terewul élection ba am na, am parti yu ci bokk. Donc mais loolu dafa nekk loo xam ne rafetul ci deru Sénégal, rafetul donc si su démocratie. Yaakaar naa ne fi ñu toll nii nga xam ne président Macky Sall moo jiite lu ci mel ni Union africaine, ñu bëgg tey quand même réewam ñu dur ko baaraam ci ay jafe-jafe yoo xam ne am na ci digganteem ak opposition bi ak lépp li nga xam ne na ci tukkee.
Ak nu mu mënti demee nag, gouvernement bi nga xamante ne moo war a amal lii di élection yi moom waneegul benn yoon ni fas naa yéene dellu ginnaaw ci lii di système parrainage.
Nafissatou Sylla. Yooyu la élection nag war am 20 31 fan ci weeru juillet bi ñu dëgmal ca Touba. Mouvement bi ñuy tuddee ànd ak femme, maanaam ànd ak jigéen ci wàllu développement ci pencum ndaw yi Ci pencum ndawi réew mi, ñoom tamit dañoo fas yéene bokk ci les élections, ndax boobu les mouvement li mu bëgg mooy daal fexe ba jàppale soxna yi ba ñenn mën a représenté ci yenn bërëbu jële ay ñu jël fa ay dogal. Loolu la ñoo jàpp ne boo amee dina leen dimbali ba ñu mën leen taxawu ci seen jafe-jafe. Pape Balla Gaye ci ay leeral.
Ñu yàgg di leen bàyyi ginnaaw gannaaw ay élection ak yu ni mel, mouvement ànd ak femme de développement yi ci penc ndaw réew mi daal di nay taxaw. Njiital mouvement boobee di Soxna Dieye Sall muy xam ne doxalinu politique yi dafa war a jeex tàkk jamono yile.
Gëm naa ni jigéen du nax moroomam, ndax ñun ñi fi nekk ñëpp xamante nañ la fi amoon jeex na. Kaay ma jox la ñaari kaar, jox la 100 000 francs, kaay ma jox la café nga wooteel ma. Léegi wooteel atuñ kenn café de, saa boo ñëwee jàppal ni amatuñ sa jot. Léegi lii mooy sunu liggéey.
Mouvement boobee nga xam ne nag mu ngi teew ci juróom-ñaari région ci biir Sénégal ak biti réew, lépp lu jëm ci wàllum parrainage bi ak caution bi daanaka ay formalité rek la.
Parrainage bi pare nañ ci, du liggéeyu tey, liggéey bu ñu liggéey ba pare la. Lépp loo xamante ne dañ ko laaj rek fekk na ñun liggéey nañ ko ba pare. Lu ëpp 15 millions am nañ ko.
Waxtu woowee ki yore seen kàddu di Mohamed Gaye di xamle ne jigéen ñi bépp instance de décision war nañu cee mën a bokk.
Rawatina nag femme de développement yi, ñoo gisuñu seen bopp fenn ci réew mi. Réew mënta dem sans développement. Réew mënta dem sans social. Te femme de développement yi ñooy femme sociale yi.
Mbëbët gi nag mooy fexe jigéenu Sénégal, rawatina ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllum développement, ñoom itam ñu wane seen xarañteef ci luy doxal société bi le.
Bu njëkkoon li fi xewoon mooy saa buñ soxlaa jigéen ñi ñëw jox leen ay mbubb, jox leen ay kaar, ñu mobiliser ñëw toog, ñu utiliser leen, wax ñu tàccu leen, sofal jote ñu fal leen. Ñi nga xamante ni ñoo nekk fii ci Sénégal ak bitim réew, fépp jigéen ne tey yàgg nañ ko utiliser, yàgg koo nax.
Ñuy xam ne dañuy samp seen ndënd ci élection législative yi. Ci njeexitalu formation bi ñu doon amal ci wàllum jus naturel, bari na ci ay jigéen yoo xamante ne jox nañ leen ay diplôme gannaaw formation yooyu le. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Ñëw fii ci Ndakaaru, commune bu Mermoz Sacré-Cœur, ka fa ne léegi maire di Alioune Tall, moom moo fa wutu ki di Barthélémy Dias, ndax xam nga ne léegi moom mooy maire bu Ndakaaru. Niki dem lañ ko daal di samp, sous-préfet bu Almadies ma fa newoon. Moom nag ba mu jëlee daal kaddu gi ne pare na ngir daal di taxawu commune boobee ci njàppandalu ña fa ne ñëpp, ne xebul kenn. Lansana Koli.
Ñu mujj ko teg ci njiitu bokk moomeel commune Mermoz Sacré-Cœur ginnaaw bu Barthélémy Dias tekkee ndombal tànkam. Alioune Tall di woo ñeneen ñi fare ci yeneen langue politique yi ñu ñëw jàppoo liggéey lu jëmale seen gox kanam.
Dañuy tàllal sunu loxo ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi dëkk ci commune Mermoz Sacré-Cœur, bonne volonté yëpp, parce que ñun xam nañu que li ñu Yàlla dénk aussi ñun kese mënuñu ko liggéey. Ñu tàllal sunu loxo képp ki nga xam ne nekkoon na candidat, malheureusement yow sa liste jàllul, ñooñu ñëpp ñu ngi leen di woo ensemble autour du maire et de l'équipe municipale, ñu ànd pour liggéey defar suñu gox, taaral commune Mermoz Sacré-Cœur, mu doon gox bi nga xamante ni ñëpp dinañ fa war a dund ci bànneex, mu am sécurité, xale yi am liggéey.
Ndeye Awa Gueye di conseillère bu fare ci coalition Benno Bokk Yaakaar wutewul xalaat ak meeram bi, waaye tamit mu ngi rafetlu ni ñi sàmmoo ak parité.
Li may jàpp issue rencontre bi ni que la parité a été respectée. Donc parité bi respecté nañ ko. On a eu un maire, deux conseillers femmes et deux conseillers hommes. Donc may ñaax population Mermoz Sacré-Cœur bi ñu ànd nekk en synergie. Campagne bi jeex na, ñu bokk liggéey, ànd defar suñu gox, soqali suñu gox.
Ci fàttali, équipe municipale bu bees bi am na 56 conseiller, 39 fare ci coalition Yewwi Askan Wi.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñii dañu di ay soxna jóge ci juróom-ñett dëkk ci dundu Afrique nag, tàmbale xeex wi ngir ñu fexe daal ba seeni suuf ñu bañ ko di salfañe di ko jox ñeneen, rawatina sax ñu jóge biti réew. Ñoom ñooy nag jóge ca Afrique, di ay soxna takku ba dëgër lool nag, tàmbale sax ak tàmbale ab campagne bu ñu tuddee droit de dire non, maanaam ku ne am nga droit wax déet du fi amee. Abidja, chargé projet ta Lumière Synergie Développement, déglu ko.
Xam nga, déedéet doo wax déedéet rek pour bugg a wax déedéet, mais booy wax déedéet dafa fekk ne am nga luñ la war a jox te joxuñu la ko, wala am na luñ la bëgg a teg te nanguwoo ko, nga bëgg a wax déedéet. Ñun aspect biñ ci am rek mooy que ne ku xam LSD xam ko ak jigéen ñi nga xamante ne ñu ngi yëngu Bargny, jigéen en général, jigéenu Sénégal mais aussi jigéenu Afrique, ndax seetlu nañ ko ne projet yooyu buñ leen di tëgg, duñu sóoraale jigéen ñi, duñu sóoraale àq ak yelleefu jigéen ñi, ba tax na bu jafe-jafe amee ci ñoom lay gën a méttee. Donc ñun dañuy topp projet yi nga xamante ne Banque africaine de développement moo koy financé te mu am ay te ñu xalaat ne mën na am ay yàq-yàq ci dundunu askan wi, rawatina jigéen ñi. Depuis 2010 ñu ngi ciy liggéey ak jigéenu Bargny, mais bi Right to Say No ñëwee, Dañu xam ne am na ci lu ñu mën a sukkandiku pour wax déet. Cas illustratif bi ñu ci am rek mooy usine de sidérurgie Tosyali bi nga xamante ne bëggoon nañ ko implanter depuis 2020 ci site bu transformation bu jigéenu Xelkom yi, te jigéen ñi sukkandiku ci right to say no, maanaam le droit de dire non, wax ne entreprise boobu du fi taxaw, munu fi taxaw, ndax heure bu fi taxawee mun na indi ay yàq-yàq wala ay coono ci jigéen, ci nekkinu jigéen ñi.
Abidjan moom mi Abdourahmane Diallo tuñu ndaw ca Mbour moo doon tatan ay kàddoom. Ñu fexe ba aar ñii di consommateurs yi ci nag taxaw leen saa su ne, waaye tamit boole ci collectivités territoriales yi. Ci nag loolee, président Forum des jeunes consommateurs bu Sénégal nag li ma bëgg mooy nguur gi fexe ba gën a yokk ay jéego ngir fexe nag ba taxaw ñii di consommateurs yi, ndax daal gis nañ yëf yaa ngi gën a tar ci mim réew. Tey di bés buñ jagleel taxaw ngir aar ak yelleefu ñii di consommateurs yi, ma sayit seen.
Bés bi ñu jagleel la lépp lu aju ci wàllum ak yelleefu kii di consommateur bi, waroon nañ ci toog def ay waxtaan, wax ci li nga xamante ne moom moo sonal guddi ñi toll ni consommateur yi, muy njëg yu yokku yi. Lii di ay kàddu Seydina Maam Alassane Lay Sow, nekk président bu Forum des jeunes consommateurs du Sénégal.
Yëpp tey dañu waroon a toog def ay plateau, waajal comme ni ñuy féetee Journée mondiale de la femme, ñu féetee Journée de la mondiale def ci tintamarre, def ci bruit. Tey dafa war doon noonu journée boo xamante ne ñëpp dañ ci waroon a am wàll, dañ ci waroon a gis seen bopp, parce que li ñëpp koy dundandoo. Waaye seer na, ceeb bi, diwlin bi, lépp dafa cher, parce que te am na lu ko waral mooy que protection consommateur bi dafa des.
Moom coordonnateur bu Forum national des consommateurs ruraux nee na mbir mi lu ko saafaral yomb na. Président de la République moom moo war a rek daal di jël yenn organisation yi tas ko ci mairie yi ngir ñu mun a xoolaat lépp lu aju ci wàllum njëg yu yokku yi.
Ñun ren ñu wax ne ñun dañu am thème boo xamante dañu bëgg ñu yokk ko ci compétence mairie yi pour que ñu dugal ko foofu, pour que ñuy mën a di surveiller consommateurs yi, pour que ñuy mën a dimbale consommateurs yi nga xam ne réclamation consommateurs yi dafay nekk au niveau des mairies, ñu xam ne day bureau des consommateurs la ñuy taxawal. Loolu ñun dafa bokk suñuy projet depuis longtemps.
Waa Forum des jeunes consommateurs du Sénégal xamle nañ ne ñoo ngi sàkku ci président de la République, naam sax bind nañ ko ab leetar daal di ko xamal ne dañoo namm ci moom ñuy toog ñoom consommateurs yi ak état bi di waxtaan ci lépp lu aju ci njëg yi, donte sax 6 weer bu nekk lañ koy amal.
Dañu waxtaan li nga xam ne waxaat ko fi nag mooy kàddu yi nga xam ne union di kuréel bu boole magistrat du Sénégal nag ñoom ñoo ko yëkkati démb ngir tontu kii di Ousmane Sonko, ndax daal dafa jàpp ne daal yoon dafa tëddeewul njaaxaana ci mim réew. Ñu nag jëm a xool ci xibaar yi ndax ci jamono jële fi ci Sénégal yoon am na fu mu jëfandu daal ba ñu mën a wax ne ñàkkul ne te dina ñaaxaandaay leexal yekk Mohamed Ali Ba.
Premier problème boo xamante ni day garantir indépendance magistrat mooy principe d'inamovibilité. Daanaka waroo affecté juge bi atte bu d'accordul. Waaye nag Sénégal fii yëf yi yombewul noonu, ndaxte ministère de la Justice mën na recourir ci lu ñuy woowee nécessité de service. Naka noonu ministère de la Justice mën na itam affecté juge boo xamante ni juge bi ñuy woowee par intérim, daanaka boo xamante ni yeggul yenn grade yi. Naka noonu beneen problème bi mooy daanaka catégorie magistrat yi. Magistrat yi yëpp, âge normal de la retraite mooy 65 ans. Waaye nag buñ la yokkalee, buñ la nommé feneen, muñ la proroger, yokkal la sa âge retraite mu dem ba 68 ans. Waaye nag buñ la yokkalee, président bu la jëlee ci poste boobu, da ngay dem directement à la retraite. Kon boo moyul munoo am indépendance ci lu mel. Beneen problème buy salfaañee indépendance magistrat yi atte mooy parquet bi. Daanaka procureur de la République lu mu am doole, am na doole lool ci mim réew. Bu bindee laaj lenn li juge d'instruction bi, juge bi enquête da koy suivre, ndaxte loi bi moo ko may. Ci loolu nag, fekkee ni politicien la, ministère public mun na utiliser comme parquet bi, su ko defee mu téye politicien boobule. Looloo xewoon ci 2004 ak kii di Idrissa Seck. Moom nag atteinte à la sûreté de l'État lañ ko toppee woon. Juge bi placé ko sous mandat de dépôt gannaaw bi ko procureur laajee. Waaye nag benn boroom xam-xam ci wàllu droit nee na fu mu toll ni Sénégal mun na jàpp ni ci wàllu intérim yëf yi mun na avancer, ndaxte kii di jour juge bi di Ngor Diop moom gagné na procès am gannaaw bi ñu ko jëlee fële ci Podor, affecté ko Ci lu ko neexul, ndaxte Cour suprême dafa cassé décret boobule ne juge bi moo gagné. Moo tax kon juge yi, képp koo xamante ni affecté nañ la, mun nga invoquer jurisprudence boobu. Waaye nag fokk ñu xoolaat itam. Spécialiste droit bi ñu waxtaan ci wàllu woowulee nee na ragal na ni loolu dina yeex Sénégal, ndaxte politiciens yi ŋàññ justice, gisu ci kenn koo xamante ni def na ay proposition ci wàllu woowulee.
Gannaaw kàddu Ousmane Sonko ak yu magistrat yi nag, tey ci kanam bu 3 waxtu jotee, ñi jiite Benno Bokk Yaakaar nag ñoom ñooy amal seen conférence de presse ca siège yu APR ca Mermoz. Joxe aéroport bu Saint-Louis nag ñu koy xaar 4 fan ci weeru avril bi ñu dëgmal, waaye nag nar na tardé ndax lu bëre bëri moom moo fa daal des. Ki ñu nag dénk lépp luy tourisme ak transport aérien di Aliou Sarr ne li mu bëgg mooy ñàkk a yor fexe ba liggéey bi gën a gaaw, lu ko mooy nag ay daan mu ngi leen di xaar. Ñu déglu ki Aliou Sarr ak Ousseynou Diop.
Lu mel ni mur de clôture, te xam ngeen mur moo gën a yomb ci li ñu fi def yëpp, waaye entreprise daf ci am tardement pour tànn entreprise ya nga xam ñoo koy tabaxal mur de clôture. Te tant que dafa mur de clôture, mënoo def li ñu naan balisage, maanaam fa nga xam ne la ñuy xoolee ci biir piste bi bu Saint-Louis. Loolu muy wane mooy la nga xam ne moo nekkoon ci coobare état, yëkkati nañ ko. La ci des nag mooy entreprise bi mu gën a ñoŋal, surtout lii nga xam ne moo jëm ci travaux yi ma lim sànq, ñu mën ko motal ci anam yu gaaw. Waaw, xam nga le 4 avril bii di ñëw bu jotee, incha Allah, te liggéey bi livré wuñ ko, am lu ñu naan ay pénalité. Maanaam ci biir contrat bi dañu xaatim ne bu délai bi jotee te parewuloo, bés bu jeex rek daa am lu ñu la ci daan. Donc loolu tamit, incha Allah, yaakaar naa ñu fa egg, waaye bu amee dañ ko planifier, dañ ko appliquer.
Beneen projet mooy bu jëm ci tabax grande mosquée bu El Hadj Malick Sy ca Tivaouane. Ñaareelu pàcc bi nag di ndimbalu nguur gi, milliard la toll, di nag loo xam ne wax nañ ko ci ziar annuel, ziar général bi ñu amal foofa ca Tivaouane dibéer bi weesu. Taalibe di ko rafetlu tamit, di tamit jaajëfal képp daal koo xam ne dugal nga ci sa dërëm. Liggéey bi nag mu ngay avancé bu baax a baax.
RFM bitim réew.
Fama John, maa ngi la nuyu.
Maa ngi lay fay, Seydou.
Ñu wutali guerre ba ca am foofe ca Ukraine, yëf yaa ngay gën a metti.
Quartier yu bëri nekk ca Kiev di capitale ba, moom nag ay songu dal na leen te ci talaata gi. Ñaari nit sax ñàkk gum nañ ci seen ko bakkan foofee nag. Ab couvre-feu bu wax bu bés ak genn wàll jël nañu dogal samp ko fa tey ci mardi gi ci guddi lay tàmbali. Ci beneen wàll gi, ñeenteelu session waxtaan diggante Russie ak Ukraine ñoo ngi koy yamal tey ji ginnaaw journée bu njëkk bi nga xamante ni tàmbali nañ ko ni ki démb, Seydou.
Ñu wutali Mali, am na ab kuréel bu taxaw ngir aar ak yelleef doomu aadama yi. Foofu nag ñu ngay naqarlu yenn ñaawteef yi.
Ma nga tudd Human Rights Watch. Moom nag nee na ay faat yu ñaaw la faama yi def. Faama yi ñooy force armée malienne yi. Ab rapport la organisation bi génne ñaaw lu song yooyu nga xamante nee ñu soldat Mali ñoo ko def. Ñoom nag faat nañ fa 61 ci ay doomu aadama. Buñ sukkandikoo ci directrice Afrique de l'Ouest bu Human Rights Watch ca Mopti, ñaari soldat Mali lañu fa faatoon ginnaaw ab explosion. Ci noonee rek la soldat yu bëri ñëw faat 14 nit ci dëkk boobee. Bu ñu desee ca Mali ba léegi, foofu nag ay combattants yi bokk ci Mouvement pour le salut de l'Azawad dañ leen a faat ci région bu Ménaka. Ginnaaw loole nag, membre MSA ñoom nee ñu groupe État islamique nekk ca Grand Sahara moo def li nu mel. Ca Côte d'Ivoire foofee nag, immeuble yi dañuy daanu. Fan yee nag am na immeuble bu daanu bay nit ñàkkoon ci seen ko bakkan. Laurent Gbagbo nekkoon fa président, moom nag jàmbaaraamu tuuma nguur gi ni président Alassane Ouattara ci boppam moo xoolul nañuy defaree gestion urbanisme ca Côte d'Ivoire, day bàyyi lu neex waaye tabaxee foofee ca réew ma. Somaliland moom nag bëgg demal boppam, am indépendance am. Leader am nag dëggalaat ni dina wéyal xeex bi ba nga xamante ni ñoom daañu am seen territoire bopp. Somaliland, ci fàttali Seydou, am nañ seen gouvernement, am nañ seen monnaie, am nañ tamit seen système défense. Ñoom nag ci atum 91 lañ génnoon ca Somalie, nga xamante ni jamono yooyee mi ngi amoon ay xew-xew ci dëkk boobule, Seydou Nourou.
Ñu wutali Zimbabwe, ab correspondant bu New York Times nag foofee dañ koy jugé ci njeextalu weeru avril bi ñu dëgmal.
Jeffrey Moyo la tudd. Dañ koy toppee ni dafa jàppale ay journalistes yu bàyyi ko bitim réew ba ñu am ay accréditation yoo xamante ni dëppwul ak yoon. Mbir ma daañu koy jugé njeexital weeru avril bi. Juge bi nga xamante ni moo yor dossier bi dafa dàqandi woon demande bi nga xamante ni avocat yi dugaloon nañ ko ngir ñu bàyyi ndëggandiku Jeffrey Moyo.
Ndaxte nee na état bi dafa amoon ay pièces yu am solo doon ko chargé ki nga xamante ni moo di Jeffrey Moyo. Ci fàttali nag, Zimbabwe foofu seen relation ak presse étrangère bi rataxul loolu, ba tax nag ku fay ñëw mission faaw nga am saa su ne ab accréditation ngir mën a wéyal sa liggéey. Seydou Nourou Ba.
Mu ngoog, jaajëf Fama John.
RFM Sport.
Dalal Barthélémy Ngom, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Seydou Nourou Ba.
Tàggat yaram dañ koy tàmbaleek li nga xam ne moom mooy basket di Africa. Basket League.
Basketball Africa League.
Afrique Basketball Africa League.
Waaw.
Foofu ca Dakar Arena.
moom la ñuy wax Bal bi, waaw.
Waaw, kon Dakar Université Club moom tey foo mu gagné de.
Waaw, foo mu gagné tey ci matcham bu mujj bi nga xamante ne tey ci ngoon lay am digganteem waa Duc ak ay Salé bu Maroc. Victoire rek ngir mën a espérer qualifié wu ci tour bu mujj bi. Ñu teewlu ci leeral yeeg Soda Thiam.
Mu mujjee ci classement bi ak ñetti défaite yu mu am ak benn ndam. Dakar Université Club warta faqasalo niki tey ji ci guddi digganteem ak ay Salé. Ñoom nag niki tey ji faw ñu daal di gagné daar daar ak écart bu yaatu. Loolee nag di lu mën a nekk bu ñu sukkandikoo ci seen capitaine di Abel Abdourahmane Diop mi jàpp ne équipe bi yépp gëm nañ ko.
Gën a focaliser wu si suñu bopp ci rebond défensif yi ak score, nga xam ne comme que match yi yëpp ay 92 points lañ dugal. Buñ dugalaatee 92 points, gëm naa ne dinañ gagner match bi te dinañ qualifier incha Allah, parce que ñëpp ñu ngi naan nañ focus ci match bii di ñëw. Donc du coup ça se voit que ñëpp pare nañ pour combat boobu, match bii di ñëw, te gëm naa ni dinañ ko fight ba mu jeex. Bu jaree bàyyi suñu bakkan ci terrain bi sax, dinañ ko bàyyi pour qualification bi incha Allah.
Mu nekk ci ñeenteelu place bi ak ñaareelu ndamam gi nga xam ne am na ko niki démb digganteem ak SLAC. Ay Salé nag li ni mel la fas yéene defaat digganteem ak Duc ngir mën a am tiketam gu koy yóbbu ca Kigali, bu ñu sukkandikoo ci Khalid Boukissou.
On va venir avec la même mentalité comme j'ai dit aujourd'hui.
Dañu yegg si ak mentalité yu ñu doon am, jouer, gagner. Ñàkk nañu ci loo xam ne càggante la ci match bu njëkk, mu metti ma lool. Te nag basket 40 simili la, faw mu ànd ak concentration.
Donc il faut rester concentré 40 minutes.
Mu di match boo xamante ni nag ñëpp dañ ko xaarandi, ndax résultat ba cay tukkee dina soxal club yu ci mel ni SLAC wala CV de Beira. Dakar Université Club nag moom ndam lay wut ak écart bu toll ci 21. Tey am yaakaar it ne équipe bu mozambicaine bi dina ndërmbeelu ci kanamu équipe bu Rwanda bi. Loolee nag moo mën a am ngir mu mën a dem ca Kigali.
Soda Thiam, SLAC googu nga junju muy di Seydou Lagacé Athlétique bu Guinée, moom matcham bu mujj bi démb daal daf ko ñàkk. Waaye bu ñu sukkandikoo ci kenn ci ay joueur am di Mohamed Lamine Keita, nee na daal dana leer ci seen i gët tey gannaaw ñaari match yi nga xamante ni ñoo fas yéene am tey ci ngoon. Ñu teewlu ko.
Ce match est déjà fini, on peut rien y faire. Tout ce qu'on peut faire now, c'est prier pour se qualifier.
Li nag jëm ci course ngir qualification, faw ñu gën a xool ci rétroviseur bi. Léegi nag loolu kese ñu war mën a def, ñaan nag ñu mën a qualifier. Ñoo ngi xaar nag match yi war a am tey jilee. Dañoo waroon a gagné ci match bi beesu, waaye nag ki dàq dugal ci ñun la ñu dal di expulsé. Ba mu génn nag la ñu tàmbali am problème di chuter, di am ay retard yu bëri ci match bi. Loolu nag moo tax ñu dal di ko ñàkk. Te sax day mën nañu ba benn jamono dañoo match ñu loon te ñëpp yaakaaroon duñ fi egsi. Am nañ ko ñaari victoire, ñu nag am yaakaar ba.
On est à moitié qualifié, à moitié out, but on va espérer que demain ça nous sera favorable.
Daanaka ci prestation poule yi nag, jàppale ne bu ci Sénégal moo gën a yées bu Dakar Université Club, ndaxte mu ngi ci sixième place bi. Union sportive nona Waaw, monastérienne moo nekk ca raw gàddu ga, moo nekk ci première place bi.
Monastérienne.
Deuxième Rwanda Energy, deuxième mu di SLAC googu ñu doon wax, mu di Seydou Lagacé Athlétique nga xamante ni daal moom moo nekk ci troisième place bi, Seydou Nourou.
Ñu waxtaanee football ca Europe. Tey ci ngoon ñuy xaar nag woye Ligue des champions di huitième de finale retour.
Waaw, bu 20h jotee Manchester United dana janook Atlético. Ci aller bi nag ñaari équipe yi kenn gañewul woon sa morom, ku ci nekk benn bal nga dugaloon sa kang yi morom. 20h ba tey Ajax Amsterdam moom mooy janook ak waa Benfica. Match nul la woon it ci aller bi, ñaar ku ci nekk ñaar la amoon. Suite bi kon mercredi la ñu koy amal, mu di ëllëg ci la Lille di janook Chelsea bu Edouard Mendy. Juventus moom Villarreal lay dajal, Seydou Nourou.
Mu ngoog, jaajëf Barthélémy Ngom.
RFM, nit yéenekaay yi.
Seen savon yi di créole ak seen déodorant Malaysia UMO ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Basta baat la bu doy sëkk ngir tënk li tukkee ci ndaje mi magistrat yi réew mi doon amal démb. Ubbi L'Observateur, Union des magistrats du Sénégal di kuréel gi jaboote magistrat yi réew mi ñoo doon conférence de presse démb. Yéenekaay bi nañu Ousmane Chimère Diouf ak ñi mu àndal, li ñu doon ŋàññi ak di ko jébaane moo di xaxaar ak sàllawlu gi ñenn ñi dëkkee ak justice réew mi ak juge yi ci réew mi. La ëppoon ci wax ji nag, L'Observateur ne nañu Ousmane Sonko njiital parti Pastef moo ko moomoon, ginnaaw kàddoom yi fi yëkkati woon keroog àjjuma gàll ko ci ndoddal justice bi. Waaye UMS nee nañu nit warut a jiital intérêt boppam ba tax muy critiquer justice bi. Source wa nañu muy Ousmane Sonko ak compagnie, waa Union des magistrats du Sénégal dal nañu ci seen kaw bu baax a baax ba xamal leen li ñu bëgg mu dakk moo di saa yu nit jógee di dal ci kaw justice bi, di ko critiquer ka xaxar ak di ko gar mbaaso te xamoo dara ba dara booloo jeex ci ni justice bi di doxee. Ñu dox dem ci xët mu njëkk la Témoin, gisaat fa ba tey li waa UMS doon waxtaane démb ak journaliste yi. Journal bi bind ne magistrat yi ñaawlu nañu ni ñenn ñi di songee justice bi ak wax ju ñaaw ji ñuy teg ci kaw justice bi, ba noppi nag dellu sàkku ci ñëpp ñu respecté justice bi, jox ko cër bi war. Ousmane Chimère Diouf, président Union des magistrats du Sénégal, di ñu wax ci xët mu njëkk Sud Quotidien ne duñu may mbindeef ak ku mu mën di doon ak fu mu mën di bokk muy féete yoon kaw. Le Quotidien nañu Union des magistrats du Sénégal, Ousmane Sonko la ñu doon tontu ak doon ko yedd ak yamale ginnaaw li mu wax keroog ci justice bi. Ñoom waa UMS nee nañu bu dee yoon dafay dogal li muy dogal ci citoyen bu nuppi, citoyen bi taxaw ne du ko def, kon jaratul justice di am ci réew mi. La Sénégal bi ne waa UMS yamale nañu Ousmane Sonko, tegaat ko place am. Les Échos ne ko tansé ko teg ci wax ko boppam. Nee nañu politique warut a tax nit ki jàpp na yoon amul sañ-sañ ci moom. Leeral nañu it ne ku naan magistrat yi ay ngànnaay la yu ñu nàmmu teg ngir di sànk adversaire politique, yaa ngi leen di tooñ. Ñoom duñu bara armé kenn. Kenn ki waral coow leen bambali di Ousmane Sonko mi ngi nii toog ci xët mu njëkk Sud Quotidien, dend ak ñoom Khalifa Ababacar Sall, ñoom Déthié Fall ak ñoom Aïda Mbodj. Journal bi dañu wax ne ñoom leader yu Yewwi Askan Wi dañu doon conférence de presse démb. Fa la ñuy waxee ne parrainage gi ñuy wax ci élection législative yi jarut a jëmee kaw, ne ñoom waa Yewwi Askan Wi ànd ñu ci tey, ànd ñu ci ëllëg. Direct News nañu waa Yewwi Askan Wi sóobu nañu ci defante seen digg ak président Macky Sall ngir mu dellu gannaaw ci parrainage gi ñuy wax ci élection député yi. Li ñu jàpp moo di Macky Sall dafa violé ni mu ko neexee arrêté bu CEDEAO bi. Am na it yeneen i mbir yu waay Yewwi waxtaane démb. Direct News xëy na di ñu ko wax tey, mu di li ñu bëgg Khalifa Ababacar Sall doon candidat ci élection législative yi di ñëw, ak Ousmane Sonko mi bëgg a taxawal beneen association des maires du Sénégal bu bokkut ak bi fi nekk. Fi mu nekk nii, enquête dina kay nee nañu ñaxtu yaa ngi mel ni tulleeg màlle di riiree fu nekk jëm ci wane seenu ñàkk ànd ci parrainage yi ñuy wax ci élection législative yi. Muy société civile gi di ñenn ci ay politique, li ñu jàpp moo di Macky Sall cohabitation ci Assemblée nationale lay daw. Ñu ci mel ne waa Y'en a marre, waa FRAPP ak yeneen i kuréel xamle nañu ne buñ leen gisee ci mbeddi dëkk bi ñuy ñaxtu parrainage bi, bu mu doon betteel. La Tribune xëy ñu xibaar ne waa Yewwi Askan Wi ak waa Gëm Sa Bopp nee nañu duñu laal parrainage bi. Bougane Gueye Dany ak i gaayam tey ji la ñu fas yéene saisir CEDEAO ngir ñu wax Macky Sall mu respecté loi bi. Témoigné nañu gaañi rejeté nañu parrainage gi ñuy wax ci élection législative yi. Muy waa Yewwi, di waa Gëm Sa Bopp, di waa Y'en a marre ba ci waa FRAPP, ñoom ñëpp bokk booloo taxaw ne parrainage du fi am. Source nañu waa Direction générale des élections, ndaje mi ñu doon nësër seen digg ak société civile bi, seen digg ak Sénat bi ak seen digg ak presse bi ngir bëggoon ca waxtaani système parrainage beeg logiciel bi ñu ci bëgg a jëfandikoo, Direction générale des élections far na annulé lépp. Ñëpp a ngi xaar ak a dégloo ngir bëgg a xam fan la bébé Lansana mujj, mooy xaleb 7 weer bi dëkk Kédougou te ay parents tëraloon ko ca néeg ba ñëw fekkaatuñu ko fa. Libération mi ngi ñuy xamal ci xëtamu njëkk ne xale ba feeñ na waaye fekkuñu ko ak bakkan, dañu ko fekk ñu sànni ko ci benn teen. Ki ñu njëkk a tuumaal ci yëf yi nag, Libération nee nañu moo di wujju yaayam, ba tax na ma nga gendarmerie ñu tëye cib garde à vue.
Seen savon yi di créole ak seen déodorant Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Jaajëfal Mamadou Mohamed Ndiaye. Gis-gis, ñu ngi ci ligne bi ak suñuy gan. Serigne Diaw lañ koy tàmbale, yegg si na, moom mooy commissaire aux enquêtes économiques principal, doon tam chef service régional bu commerce bu Ndakaaru. Maa ngi lay nuyu, Serigne Diaw.
Ñoo ngi lay fay, monsieur Ba.
Ñu ngi tam ci ligne bi ak maître Massokhna Kane di président SOS consommateur. Maa ngi lay nuyu, maître Massokhna Kane.
Maa ngi leen di fay, maa ngi nuyu seen auditeurs yi aussi.
Jërëjëf. Dañ ko tàmbaleeg Serigne Diaw, commissaire enquête économique principal, chef service régional bu commerce bu Ndakaaru. Alors monsieur Serigne Diaw, tey di bés bu ñu jagleel ak yelleefu consommateurs yi, seen i droit, ndaxte mun nañ xam code consommation d'abord, code consommation bu Sénégal lan la wundu ngir taxawu consommateurs yi?
Waaw, ñoo ngi lay fay, monsieur Ba. Di sargal consommateur adduna bi yëpp, rawatina yu Sénégal. Di sargal aussi association de consommateurs yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal yëpp. Donc di nuyu bu baax sama xarit, maître Massokhna Kane bi nga xam ne moom laa jàkkaar lool tey. Di wax rek ne ñun sunu loi bi Boo xoolee ni ñu ko tëggee, d'abord dañ ne loi sur les prix et la protection du consommateur. Donc dafa jox consommateur gëdd bu mag. Donc boo ko xoolee noonu lañ ko tëralee. Te loi bi dañ ko tëral mu nekk en cohérence li ñuy wax ak ligne directrice yu Nations Unies sur la protection des consommateurs.
Mais lan la gën a wundu? Ndax am na loo xam ne par exemple am na ay daan yoo xam ne ñi koy gis, maanaam ñii di commerçant ak jaaykat yi, ñàkkul ne buñ ko xamee day mën a wàññi yenn yi? Ndax gis nañ ci sax ci jamono jilee njëg yi wàññi nañ ko, waaye bu ñu demee ci boutique yi ak magasin yi, daanaka dara wàññeekuwul. Lu doy war la.
Waaw, déedéet, parce que ñun ñi nga xam ne ñun ñoo koy saytu, ñi ngi ci terrain bi. Fi mu toll nii, ni ma la ko mën a waxee mooy application bi ñu am nekk na application bu satisfaisante. Mais nag loo mën a teg, il faut mu am ñoo xam ne danañ jalgati. Te ñi jalgati fi mu toll nii, defoon naa ko émission ak yéen. Toll na ci actuellement nii fi may wax ak yéen 632 commerçants yoo xam ne jàpp nañ leen, teg nañ leen daan. Donc ñu ngi veillé ci affaire yi. Parce que boo xoolee dafa nekk loo xam ne état bi da cee def effort bu rëy rëy. Donc def ci ay milliards yu bëri pour ñu woyofal dund bi, nga ku nekk mën cee jot.
Alors maître Massokhna Kane, dégg nga li Serigne Diaw wax, code consommation bu Sénégal. Ndax yow jàpp nga ne code boobee mu ngi def liggéeyam? Ndax Yàlla xam na ne ni ki démb rek gis naa, wala man mi sax dem naa di jëndi suukar, damaa mujj jënd parce que aw ma choix. Dañu naan paquet suukar bi benn bu doon maanaam bu Sénégal bi 800 lay jar, beneen bi 1000 francs. Ndax jàpp nga ci jamono jilee code boobee mu nga def liggéeyam?
Maa ngi nuyu d'abord Serigne Diaw, di ko wax, di ko masawu ci coono yi ñuy daj. Di wax ni que li muy wax évidemment waxu fonctionnaire la rek. Parce que xam na ni bu ne ñoom ñu ngi ci terrain bi, am nañu ay moyens, ñu ngi jàpp ay nit. Loolu lu tuuti la par rapport à li nga xam moo doon seen warugar. Bu fekkee bëgg nañu défendre consommateurs yi ni mu waree. Ñëpp xam nañ ni contrôle économique amatul bu yàgg. Agent yi fi nekk actuellement di contrôler ñu mooy seen service régional yeeg yooyu. Doole ji ñu waroon am, moyens yi ñu waroon am, amuñu ko, état bi joxu leen ko. Donc muy effectif yi, muy moyens yi, dara amu ci. Donc loolu moo tax ministère bi dafa tële. Ministère bi dafa tële pour défendre consommateurs yi. Loolu mooy dëgg. Ñun ñi nga xam ñooy association de consommateurs nekk fi depuis ay décennies, 20 ans, 30 ans, ñu nekk fi di jéem a défendre population bi ak suñuy moyens, di ko def bénévolement, parce que état joxuñu subvention, kenn joxuñu subvention. Ñun ñi fi nekk, loi bu bees bi ñuy wooyee code de la consommation, dañ koy wooyee code de la consommation, mais loi la boo xam ne presque liñ ci war a dolli rek pour mu mat code comme ni mu amee ci yeneen réew yi barewul. Te xam naa ni ñu ngi ciy liggéey, état bi mi ngi ciy liggéey pour dajale ko, pour def ko vrai code de la consommation. Donc loi boobu dajale na secteur yu bare, mais loi bi dafa prévoir ni association de consommateurs yi dañ leen war a jox agrément, ministère da leen di jox agrément pour que ñu mën a attaquer en justice, mën a gën a défendre population yi bu fekkee am na ay jalgati am na ci consommation bi.
Ndax xam ngeen ne sax exactement, est-ce que xam ngeen ne instant bii nii, Yàlla xam na ne du ma ne fépp la de, waaye am na bërëb yu bëri yoo xam ne ñu ngay jaay kilo suukar 700, paquet suukar bu Sénégal bi 800, benn bi 1000 francs.
Waaw, xam nga barki dem rek état nee na wàññi nañu njëgu suukar bi, mais loolu amul woon sax, parce que suukar dafa nekkoon 600 francs le kilo ba le 2 février. Le 2 février mu am conseil des ministres, xam ni ci le président tàggatoog ministre yi. Le 3 février ministre du commerce gaawantu jël benn arrêté boo xam ne bi jaarale wu ko ci yoon pour yokk suukar bi 25 francs. Ba mu ko yokkee, ñun ñu jóg artu daal ni loolu jaaduwul, wax président nañu annuler arrêté boobu ministre bi jël dans la précipitation, xam ni wekku ko fenn. Mi loolu 25 francs yooyu ñu ci yokkoon de façon irrégulière, de façon illégale, boobu la ñu annulé. Donc delloo njëgu suukar bi, au lieu mu nekk 625 yi ko ministre bi yokkoon, ñu wàññi ko, delloo ko 600 francs. Donc loolu wàññi suukar neew fa, delloo njëg ca fa mu newoon moo fa ne. Loolu il faut que ça soit clair, parce que dañuy nax nit ñi. Ceeb bi la ñu wàññi ak diwlin bi. Te comme ni nga ko waxee, mënuñu ko appliquer ci terrain bi parce que amuñu agent yu ko doy.
Très bien.
Amuñu moyen yu doy pour aar askan wi. Loolu mooy dëgg bi.
Très bien. Alors Serigne Diaw, dégg nga lu maître Massokhna Kane wax. Ndax jàpp nga ne wax dëgg Yàlla yéen seen liggéey yéen a ngi koy def ni mu waree, wala est-ce que vraiment yéen contrôle bi jàpp ngeen ne aussi du fépp rek ngeen am moyen pour dem contrôle? Ndax tamit yenn yi ba tey mu ngi am de, lu doy waar la.
Waaw, May dellu si ci suukar si ñu wax. Parce que bu nit ñi fàtte ne 2012 suukar bi 625 la. Donc bu tey jii bu suukar nekkee 600 francs, donc am na wàññi.
Ci jamono ji nekkul 600 de, Yàlla xam na ko. Man de xam naa ne instant bi ñu ngi koy jaayee 700 francs.
Parce que 2012. Ah, bi ñu defaree structure de prix bi, 627 francs la joxe. Ñu arrondir ko à 625. Donc tey jii bu fekkee ne ñu ngi am kilo suukar 600 francs.
600.
Donc foofu wàññi am na fa.
Ci jamono ji du fépp de. Ci jamono ji yaakaar naa 700 bee gën a bëri.
Liggéey bi aussi. Comme ni mu ko waxee sànq, fi mu toll biir Dakar, am nañu 25 équipes yoo xam ne ñi ngi sillonné Dakar. Te ñi ngi def liggéey boo xam ne bu mucc ayib. Fu ñu dem danañ yóbbu affiche de prix yi, taf ko ci bitig yi, ñun ñoo koy tafal suñu bopp. Képp ku leader d'opinion wala yooyu tamit danañ la ko jox, délégué de quartier.
Mais Serigne Diaw, mais Serigne Diaw, est-ce que, waaw, mais est-ce que xam nga ne.
Ñi nga xam ne aussi ñoom ñoo jalgati, damay terminer foofu.
Vas-y.
Ñi nga xam ne dañoo jalgati. Sànq moom laa la wax. Toll na ci 632 yoo xam ne teg nañ leen daal.
Waaw, mais est-ce que tam problème bi nekkul ne xam nga tamit boutiquier da nga koy jox li mu war a jaay, mu taf, nga dem wax ko chef de quartier, mais moom bu client ñëwee ci moom, bu ko nee kilo suukar ñaata, mu ne ko 700, client bi du am choix, day jënd. Donc est-ce que tamit loolu dina yombal liggéey bi?
Waaw, mais xam nga dañ ne. Man toujours dama koy rappeler, boo def naa ko ak yéen bërki dem. Dama ne leen consommateur bi moom mooy premier contrôleur. Parce que boutique bu ne ñu teg fa benn contrôleur mante ne. Ba daal di leen jox numéro bi nga xam ne moom la ñuy woote, te nit ñaa ngi ciy woote, parce que démb ñi fa woote ñëpp man la ñu jot. Te man naa fa toogal sama bopp démb di saytu appel yi. Di ko joxe, ñu koy saafara à la minute près. Donc damay joxe toujours numéro bi. Ne leen nañuy woote ci 33 821 12 18. Te démb ñi fa woote ñëpp ñi ngi may dégg, su fekkee ñi ngi may dégg, xam nañ ne démb man la ñu jot, maa doon jël appel yi, maa ko doon central.
33 821 12 18.
33 821 12 18.
Maître Massokhna, dégg nga kàddu yi, ndax aussi jàppoon na nekkul ne askan wi moo amul culture boobu, maanaam di woote di joytu? Allo maître.
Dafa wax ni am nañ 25 équipes yoo xam ne ñu ngi def seen liggéey ni mu war. Loolu mënta nekk. Parce que 600 commerçants yu ñu jàpp kooku dafa mel ni quartier, dafa mel ni benn quartier wala ñaari quartier.
Waaw, mais aussi est-ce que tam jàppoo ne yow, est-ce que tam jàppoo ne askan wi aussi amuñu culture di woote, di woote tam di joytu?
War a jouer effectivement.
Defuñu ko de.
Ni mu ko waxee. Ni mu ko waxee. Askan wi aussi war nañuy dénoncer yoo xam ne jaaduwul. Te buñ ko mënee def, du père de famille ñoo ko mën a def. Parce que père de famille yi, boutiquiers yi dañ leen di tënk. Dañ leen di tënk ci jëflante bi ñuy jëflante ak ñoom. De sorte que lu ñu leen lu ñu ko fixé ñu, mais ñoom ñoo war a am matuwaay bu day ni. D'abord obligation d'affichage de prix, ñoom nee nañ ñoom ñooy affiché, alors que obligation la pour boutique yi. Te boo duggee ci benn boutique doo gis dara lu ñu affiché. Du ñoom service du commerce lu ñu affiché wala lu boutiquier bi affiché, loolu amul. Da ngay duggul naar bi ni la nangam nangam, wala ka fay jaay ni la lii la. Loolu la. Donc ñoom bu fekkee ni nee na am nañ équipe yu doy, donc équipe yi defuñu seen liggéey. Loolu moo ci nekk. Mais ñun dañu gëm ne amuñu équipe yu doy. Ñoom amuñu équipe yu doy, amuñu moyens yu doy.
Parce que 632 quand même ñu jàpp bëriwul.
Li ñu proposé woon mooy quartier bu nekk ñu xool ci ASC yi wala jeunes ya fa nekk, ñu wut ci ay volontaires yoo xam ni ci amende yi lañ leen di fay. Loolu bañ ko préconiser yàgg na. Mais ñoom dañ ko balayé waa ministère. Te ñoom matuñu pour def contrôle. Mais bu fekkoon quartier bu nekk dañ ni jeunes ya fa nekk nañ ci jël 5 wala 10 yoo xam ne ay volontaires la ñuy doon. S'il le faut sax ñu am ci ñoo xam ne dañ leen di prêter loolu serment. Xam ne danañ mën a constater ay infractions. Woo leen ñoom agents yi wala jeunes yi.
Ñu ñëw.
Volontaires yi, bu fekkee ni gis nañu boutiquier bu luubal, ñu woo numéro boobu mu wax. Bu ko defee gars yi bu ñu ñëwee, bu ñu defee ay amende ci lay gën. Mais ñoom seen agents yi, comme ni mu ko waxee, ñoom mënuñu derrière chaque boutiquier ñu teg fa benn agent.
Day metti, day metti.
Mais matuñu contrôle économique. Contrôle des prix, ñëpp xam nañ ni Sénégal doxatul. Gars yi lu leen neex la ñuy def. Et d'ailleurs commerçant yi ñoom dañu défier sax état. Ñoom du ñu appliquer loolu tant que seen stock jeexul. Stock bi kañ lay jeex? Te bu fekkoon yokk prix moo amoon, dañ koy appliquer ci saase. Donc autorité daf ci war a am, te autorité amu ci. Ñun dañu gëm ni daal tële moo ci gën a bare ak manque de moyens.
Serigne Daw, ndax dégg nga li maître Massokhna wax ne daal quartier bu ne, est-ce tamit nekkul proposition bu baax, quartier bu ne ñu jël fa ay ndaw yoo xam ne waa commune dañ leen di xam, képp daal ku ñu gis ngay jalgati nga dem ci ñoom wax leen ko?
Waaw, xam nga maître moom xam na ma ko bu baax. Xam na ne autorité am na ci liggéey bi.
Parce que sànq wax na ko ci bi ñu nekkee ci nasaraan bi. Foofu problème bi du posé, parce que boo gisee ñun du ñu xaar commerçant mu taf ko, ñun suñu bopp ñoo defar kayit yi. Jënd colle bi, suñu duggee dañuy xool dans un endroit apparent boo xam ne ku dugg da nga koy gis. Ñun ñu taf ko fa. Parce que loolu mooy yoon. Boo leen dee xaar di xaar commerçant yi, donc dana yàgg duñ ko taf. Te ñoom ñoo war a def affichage. Donc ñun ñoo moo tax ñu defal ko suñu bopp. Ensuite li muy wax ci personnel bi, waaw, c'est vrai. Ah, mais personnel bi, 25 équipes yi ñu yor, noppalu wu ñu guddeeg bëccëg, ñu ngi terrain bi. Te yaakaar nañ ne du yàgg dara, danañ am corps de vérificateur yoo xam ne recrutement bi danañ ko autoriser mu dugg ci service bi, encore renforcer ñu. Yooyu yëpp ñu ngi ciy liggéey. Te presque daanaka yëf yi yemb na.
Jaajëf.